Ndour te xaalis bi mu lay jox daf ko sàcc, sa alal la, yow moomu ko. Bàyyi leen politique xaalis, bàyyi leen di watal nit ndax daf maa jox nangam, wala sama xaritu maam la, wala sama goro nijaay la, wala sama xaritu sëriñ la, wala ñëw na ci sama siyaare sëriñ. Dee leen watal nit ñi ngir seeni parcours ak seen jaar-jaar ak seen programme. Loolu bés bu amee rek, foye bu ñu leen di foye dina dakk. Waxtu wii ñu nekk, yéen a moomee vent, yéen waa, yéen a askan wi. Bal baa ngi ci seen camp. Fi mu ne politiciens yi tekkeetuñ dara fii ak 23 janvier 2022. Ñi ngi raam ci seen kanam instant bi. Ña leen doon jaay rëy, ñi leen doon romb di wàcc seen verre, di sol ay noir fumé, ñépp fi mu toll ni ñi ngi ñëw naan dañuy naanal ndooro ataaya ak yéen, dañuy ñëw pour di leen seet, di waxtaan ak yéen, te mosul leen leen gis. Bu ngeen leen wooyee téléphone, du ngeen leen jot. Su ngeen demaan seen bureau, duñ leen recevoir. Dégg nga, suñu rombee seen oto sax, su ngeen leen klaxonné, duñ leen faale. Ñooñu ñoo ñëw actuellement ne dañuy laamisoo ak yéen, dañuy xaritu ak yéen, dañ leen di nax. Képp kuñ fi opéré jamono jii ci gratuite, bu 23 janvier passé da ngay dee. Képp kuñ fi digg ab procès wala ñu tàmbali la ab procès, bu 23 janvier passé tàkk nga, du mujj fenn. Kon yeewu leen, ku la dimbalul ci 5 at du la dimbale ci 2 weer. Ku la liggéeyulul ci 10 at, bu la ne mën naa laa liggéeyal ci 2 at, dalay nax. Yeewu leen, ngeen seet ñi bëgg réew mi. Waaw, moo xam pouvoir ak opposition laa wax, naxekat yaa ngi fépp. Am na ñuy naxe ñu ne ci pouvoir bi, am na ñuy naxe ñu ne ci opposition bi. Seet leen patriotes yi, ñi bëgg réew mi, ngeen fal leen ci seeni gox. Dégg nga, yóbbu leen ci assemblée bi, dégg nga, yóbbu leen ci palais bi. Loolu mooy tax li ñuy dund jeex. Réew mi métti na trop, Sénégal métti na, àdduna bi yëpp a ngi avancé, moom de Sénégal. Ay coow yu politique guddi, coow yu politique ngoon. Politiciens yi di foye réew mi ci benn groupe bu ndaw lañ, benn mafia bu ndaw di séddoo alal réew mi, di def lu leen neex, di leen ñaawal, di foye réew lu toll ni réew ñu koy foyee. Kon yéen askan wi, ngal la yeewu leen te ngeen jël seen responsabilité. Yàlla jox na leen occasion, démocratie jox na leen occasion 23 janvier 2022, seet leen ñi bëgg seeni gox te jub, am parcours yu baax ak jaar-jaar, ngeen fal leen. Pas ngeen moytu ñi nga xam ne ay saako ceeb ak diwlin ak 5000 ak 2000 lañ leen di jox. Doomu aadama du jar 5000, du jar 10 000, doomu aadama moo gën a fort loolu. Donc lii mooy message bi nga xam ne tey moom laa bëggoon a lancer mu jëm ci askan wi yépp. Coono bi Sénégal nekkee du ci politiciens yi, ci askan wi la. Feebar bi yépp ci askan wi la nekk. Waaw, yéen yéenay xool koo xam ne wóor leen na jubut, ngeen fal ko ngir weccet mu leen di jox, mu ñëw toog di saw ci seen kaw, di leen def lu leen lu ko neex, ngeen taxaw di yuuxu. Seet leen ñi ngeen di tànn. Ça fait l'occasion, Yàlla jox na leen occasion, démocratie jox na leen occasion moment bi nga xam ne ci lañ toll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.